Nee na sama turandoo sax taalibe la. Nee na Cheikh taalibe la, parce que ñëpp taalibe yonent bi lañu. Ah, nee na ñëpp taalibe yonent bi lañu, mu ni Cheikh sax taalibe la. Cheikh sama turandoo mi nga xam ni ku ko tudd ñu daanu, nee na taalibe la, parce que taalibe yonent bi la, du dëgg. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk, tabarakallahu. Nu ñaan rekk Yàlla yokk yiw, yal na ko Yàlla def te faj soxla yi, yal na ko Yàlla faj te ñu jariñoo ko, njaboot yi jariñoo ko, yal na ko Yàlla def, Yàlla barkeel ko. Di ñaan rekk waxtu wu nekk. Mu mel na li góor gi waxoon rekk. Fii jóge def ni Maodo dafa am kayfiya bu mu ni woon naa ko jàng, waaye doyloo ko tax na sax jànguma ko, ndax moom doy na sëkk. Tabarkalla, tabarkalla. Ma gis Qaadi Muhammad Abdurahman, ku ko ëpp cër ci doomu soxna yi gisuma ko. Ku yéeme la te kuy faral di wax ak Cheikh la ba léegi. Gaañu na nag. Yàlla dogal Sëriñ Babacar di tabax benn kër. Ni ma àndal ak moom ak Muhammad Yahya ñu def ca ñaan. Ma ànd ak moom ñuy dem ba mujj mu jax boppam. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma du ko dëkkee. Mu ni ma du ko dëkkee. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma ñoom ku ci wóolu sa kanam wóolu sa gannaaw rekk dem, te tollu na ca moom. Waaw, wóolu na kanamam, wóolu na gannaawam, kon du ko dëkkee. Am ku ko dégg nag te xamul na mu koy interpréter, mu dal di bëgg a wax safaanu loolu. Sëriñ Muniru ni ko boo gisee mag muy fomp làmp te mu wóor ko ni jant du ko sooye, dafa am pénc mu mu bañ mu jéppi ko. Loolu rekk mooy li ci nekk, du leneen. Waaye moom lu mu mës a def rekk bañ pénc mi jéppi ko moo tax mu def ko. Waaw, loolu rekk la, du leneen. Yàlla xam na ko. Ah, ba tax na loolu itam li ciy ruuse ci barke, tabarkalla, yal na nu ci Yàlla boole, yal na nu ci Yàlla boole, te Yàlla musal nu. Te kayfiyaam boobu mu ni woon dafa wóolu Seydi El Hadj Malick ba jàng ko, nun waxtu wu nekk dañ ko koy jàngal, tabarkalla. Te dafa metti. Li mu mettee mooy ba tey yonent bi shayatin yaa ngi topp njabootam yi di leen faagaagal.
Afarit yaa ngi topp ci njabootam yi di leen faagaagal. Ba tax na ku ci mokkal benn faatixa sax waruloo ko bàyyi. Ndax dafa am lu ma ci xam te magama ko xamal. Ci kanamu Alaaji Amat Buyo Géey ca Abidjan. Mu ni ma ndax am nga wëllëre ca Zaïre? Ma ni ko waaw. Mu ni ma wax ko mu ñibbisi, réew ma dana tàkk. Ndax gis naa fa fas wu weex, te fas wu weex foo ko gis jihaad la. Ñu di ci waxtaan nag ba ma yëg ni ci biir avion bi ma nekk sunu benn wëllëre bu nga xam ni architecte la, mooy architecte conseil bu état bi, nuyoonteeg man ni ma mësuñu gisee. Ma ni ko pourtant man toujours maa ngi bëgg a gisee ak yow pour ñu waxtaan. Mu ni ma fi mu nekk dama am projet ca Zaïre. Mobutu dafa bëgg ma tabaxal ko juma ca village am te tabaxaale fa église. Ba mu fa jógee ma ne afarit yi daañu gaañ Mobutu, foog ñu gaañ ko. Te def mu wóoroon boobu ni dinañ ko gaañ, ndax noonu la ñu mel, noonu la ñu mel. Ba tax na ñaan ëpp na xeet, ndax ba tey xare baa ngi fi, du fi jóg. Te comme léegi Yàlla mi ngi leen, Yàlla sa xiiru leen, seen caay-caay moo leen xiir ci Sénégal fi mu nekk. Ñu ngi fi fees del. Afarit yaa ngi fi fees dell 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 di provoquer accident yi, di faste sikkim yi, di taal kër yi, te kenn xamul fu ñuy mujjeek ñun. Maa leen ko wax te dama leen di gis, moo tax damay xuloog ñoom, reyanteeg ñoom, bëmax nañ ma fi ba ma daanu ci taabalu weer. Yàlla ma defal sutura. Te ka ñu àndal ci ñun la bokk, waaye ba muy liir lañ ko fab yóbbu yar ko ba mu léegi boo ko gisee doo ko xàmmee. Ñu di ko utiliser nu leen neexe, te bu ñuy ñëw sa kër du ñu tàggoo, te bu ñu joteeg yow ka nga gën a bëgg lañ lay jëkk a xañ. Ñu ngi fi, ñu ngi may dégg, maa ngay demati ci kër ga ñu ñafe. Wallahi alazim, Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Ñu ngi fee dell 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 Sénégal, ndax moome nañu fu ne def fa caay-caay gu leen neex, waaye fii daal am na lu leen fi metti, am na fi lu leen metti, te lu ñu mën ci lu bon dañu koy def. Man xam naa ko. Dinañu dem ba bokk ak yow lépp. Sa brosse à dents, sa brosse à dents dañ koy jël, dañuy jël sa lépp lépp, wan la ni la sunu doole àgg na foofu. Ma di seen doole àggu fa mukk, parce que Tooñ du doole, tooñ du doole, maa la ko wax. Moo tax ku xeeb sa bopp rekk ñu gaañ la, ku xeeb sa bopp ñu gaañ la. Yàlla xam na ko, ñu ngi may dégg, ñu ngi fii fees del. Waaw, ba ñu yàqee réew yépp, fokk ñu ñëw yàq suñu réew, dara lañ ci mënul. Moo tax ñu bàyyi leen xel baax na, bàyyi leen xel baax na. Ñi ci bëgg yonent bi nag, ñoom it ñu ngi summeeku, lu ñu mën ñu ngi koy def, lu ñu mën ñu ngi koy def. Ñu baax lañ, ñi ci bëgg yonent bi ñu baax lañ. Te bés bu nekk dama koy wax sama waa kër, bu ma nekkee Paris, bu ma nekkee feneen, dama leen koy wax. Te ku ma ci gis xam ni ci ñoom la bokk, dama leen koy wax ni leen kii ci la bokk, kii ci la bokk, ci ñu baax ñi la bokk. Yàlla xam na ko. Bu dee ku bon, man leen kii ci ñu bon ñi la bokk. Loolu moo nekk. Léeg-léeg damay dajeek ñoom waxtu wu nekk. Am na ci kenn ku ma mas a dajel, mu dimbale ma ci wax, ndax daf ma ni: "Tu gères mal tes avoirs." Ca Paris, ca Paris la wax, mu wax ma ko. Ma ree ni ko ma ñëw dem di jël paquet bi ma doon jënd, ñëw rek gisatuma kenn, fekk dem na bu yàgg. Waaye da nga leen di gis ba ci gàmmu gi bi, ñoom ñépp ñi ci am jabar ñépp, seen soxna yi ñëw nañu ci gàmmu gi. Ku ci gën rafet sa moroom nga ni ki, kenn ku nekk indaale doomam bu tuuti. Wallahi lazim. Pour wax la ni guerre du fi jóg. Ñun rekk noo mën a xam sunu bopp. Waaw, te bañ leen a may nag fu ñu jaar yàquñu, yàquñu. Nañu def Zaïre baaxul. Pour rekk Mobutu dafay tabax juma, loolu metti leen. Ñu teg ko feebar, tas réew ma. Mais fu ñu dem loolu lañ fay dem, te ils sont très puissants, ma wax la ko. Ils sont très puissants. Ñu ngi fi, ñu ngi may dégg, bu ma dematee rek xare bi tàkk. Loolu dafay am. Kon nag ñaan du doy, ñaan du doy.